Sëriñ Abdul Aziz Baara. Sëriñ Abdul Aziz Baara mi ngi gane àdduna ci atum 1914 ci dëkk bu sell bi di Touba. Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke doomu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke la, ibnu Sëriñ Touba Seexul Xaddiim. Waajuram wu jigéen mooy Soxna Faati Ale Lo. Soxna Faati Ale Lo mi doomu Sëriñ Ale Lo la. Sëriñ Ale Lo ak Soxna Aminata Lo mi jur Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ak Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ñoo bokk benn waajur wu góor ak waajur wu jigéen. Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke am na kenn ku mu bokkal, kii di Soxna Faati Ale Lo, ñu koy wax Soxna Mbeen Mbàkke bintu Soxna Faati Ale Lo ak Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke. Sëriñ Abdul Aziz Baara kenn rek la bokkal waajur wu jigéen ci mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke gi. Bi mu ganee àdduna ci atum 1914, fob nañ jëmm ji wala tur wi yëgal ko ku baax ki Sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim, moo wax ne nañ ko tudde Abdul Aziz. Bokk na itam ci juróom ñetti sëti Sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim yi mag ci yoon wi. Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke bi matee dal lii di Alxuraanul Karim, yit nañ ko maamam ja Seexul Xaddiim ci Njaareem. Ginnaaw bi nag lañ ko jox nijaayam Sëriñ Mataar Ale Lo ci Usnul Mahab, ñu gën koo xam ci Tundoo di, ca wetu waajuram wa Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ibnu Xaadim Rasuul. Kon ci ron nijaayam jooju la nekk nag di Sëriñ Mataar Ale Lo, di fa jàng lii di Alxuraanul Karim. Foofa itim ku ñuy wax Sëriñ Moxtaar Jeng Guyaar itam wéyal na fa lii di am njàngam. Ginnaaw bi nag jóge na foofu, ñu yóbbu ko ci dëkk bu ñuy wax Xawlu ko. Sëriñ Moodu Jaara Géy moo ko fa wéyaloon am njàngam. Ginnaaw Xawlug nag dilsiwaat na ci dëkk bu sell bii di Tuubaa, rawatina kiñ ko joxoon di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke ci Tundoodi, mu jébbal ko nag Sëriñ Habibu Mbàkke imaam ci Tuubaa, mu tëralal ko lii di xam-xam moom Sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara. Bi muy jógee ci Sëriñ Habibu Mbàkke imaam moomu, Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke gis na kii di Sëriñ Habibu Mbàkke imaam, sant ko nag bu baax a baax a baax ci yar bi mu def ci Sëriñ Abdul Aziz Baara, boole ko xam-xam bi mu ci def. Ginnaaw bi nag la fa bàyyi ko ñëwaat Husnul Mahab di Tundoo di ci kiñ ko joxoon di Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke mi waajuram. Moom la ko Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke féetale woon te moom la ko joxoon ngir mu yar ko. Foofu la nekk di tarbiyewu ci loxoy waajuram Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbàkke ibnu Xaadim Rasul. Li ko jëlee Tundoo di moom Sëriñ Abdul Aziz Mbàkke Baara mooy ci atum 1936 bi Sëriñ Baara Mbàkke génnee lii di àdduna la ko Cheikh Modou Moustapha Mbàkke doog a yabalaat nag mu dem topp ci ginnaaw magam ji di Sëriñ Moodu Alxafis Mbàkke ngir ñu mën a taxawu njabootu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke gi. Waaye bu dul woon loolu, mi ngi ci loxoy Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ci Tundoodi. Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bokk nag ci doomi Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke yi mag ginnaaw magam ja Sëriñ Moodu Alxafis Mbàkke. Moom Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke mi moo ci magaat. Kon kat benn yitte rek moo am, muy topp nag ci ginnaaw magam ji di Sëriñ Moodu Alxafis Mbàkke, def ko nag Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke, boole koog nag fas yéene koo jàppale ci rakkam yii ñu taxawu leen ba bu ëllëgee kat kenn du ne Sëriñ Moodu Mbàkke Alxafis mi ak Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke mi keroog bi fi Sëriñ Baara Mbàkke bàyyi ko, ñoom ñaar ñoo magoon ci doomi. Loola itim fu ñu jaar daw ko, fu mu jaar dawlee ko magam ji itim, te lu dul loolu itim fu mu jaar dawlee ko jëmmam jooju. Kon kat lii sës rek mooy taxaw ci ginnaaw magam ji nag, fas yéene nekkum jëwriñam ju ràññeeku lool ci ëtt bi di Guy Mbind. Sanc na nag li ñu tudde ay dëkk, ndax xam na ne loolu bokk na ci lu mën a jàppale kii di magam ji di Sëriñ Moodu Alxafis Mbàkke ci toogaayu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke. 2 at ginnaaw bu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke làqoo, muy ci atu 1938, sanc na nag dëkkam bim njëkk a sanc, ñu koy wax Bustaan. Bustaan gi mi ngi ci wetu Pof di. 6 at ginnaaw bi, muy atu 1944, sanc na nag dëkkam boobu ñuy wax Mbaam Jigaan. 4 at ginnaaw bi encore, mu sanc nag dëkk bu ñuy wax Jumaada. Mu tegaat ci lu tolloog 14 at ginnaaw bi, sanc nag dëkkam bi ñuy wax Touba Ñaani. Touba Ñaani, ci ñi ko xamul, mi ngi ci suufu Tambacounda. Mu nekk fay liggéey di jàppale magam ji Sëriñ Moodu Alxafis Mbàkke, boole koog lu mu amit yit waajuramam yi nga xam ne ñoom lay xoole Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke. Taxawu nag lii di ay rakkam itim, ndax kat bari na ñoo xam ne nii ci rakkam yi nga xam ne nii ñoom la ñuy xoole kii di Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke, Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke mi moo leen sampal kër, moo eggale seenum njàng ba ci xalifa général des mourides bi fi nekk. Loolu nag tax na mboolem njaboot jëm séqal Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke tudde nañ ko doom. Lii di ay turandoo nag, Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke bari la na ko, ndax kat neewoon naa la lu ëpp ci njabootuk Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke gi, mook magam ji di Sëriñ Moodu Alxafis Mbàkke ñoo leen taxaw. Ba tax na ëttu doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke boo dugg, Abdul Aziz sa nga fa, Ndax moom la. Fii ñu dëkke ci Touba nag di kër Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke, ñu gën koo xam ci Touba Guy Mbind itam, moom mooy ki ko natt ci ginnaaw bu ñu nattee dëkk bi wala ci bi ñuy natt lii di dëkk bi. Kii di Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke, ku yaawoon ab gis-gis la te sorile ko, macha Allah, ndax ci lii di biir réew mi lu tollu 50 kër am na ko fi, ngir kat xam ne bis dana ñëw lii di murid yi soxla ko. Lii di dëkk yi fi Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bàyyi woon teñ def ko mag moom, njabootu Cheikh Mamadou Lamine Baara gi itam, kenn ku ne fexe na ba nga am fa lii di kër. Ñu ràññee ci Mbàkke Kajoor, moo ko lotissé. Lii di Touba Guy Mbind itam, moom moo ko lotissé. Mu def nag lu am solo, lu jafe lool ci réew mi di Sénégal wala ci àdduna bi, muy am pénc, boroom pénc ma ko moom, la wër pénc ma lépp ak njabootam rek dëkk fa. Loolu moom Guy Mbind dong lañ ko mën a tege ba. Sëriñ Abdul Aziz Baara daana wax ne ñi nga xam ne nii kat ñoo fas yéenee moom seen dëkkub maam, wala bu ëllëgee kat ñoo koy moom, waruñoo sori foofa. Te loola itam ab liggéeyam la, moo ko def. Xam na ne ëllëg génération bu ndaw la fiy bàyyi, te kat luñ xas def ba pare duutu neex a dindi. Ku amoon gis-gis la, ndax formation Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke la yoroon, moo ko yar, moo ko tarbiya. Li nekk ci moom itam, Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke moo ko ci def. Ku kiimaane woon la moom Sëriñ Abdul Aziz Baara, ndax am na bis mu seet si kii di Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma, nakate ci kaw jiit la toog, jiit ja fett na ko te taxul mu raf, taxul mu yëngutu, ngir wormaal gu mu wormaal magam ja Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ak cër bu mu ko jox. Keroog ba mu jógee ca jataay ba la yëlëb lii di mbub ma, jiit ja wadd. Muy xamal ñam àndaloon ne toog gim toogoon ci kanamu Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma moo tax ñi mu wuta raf. Moonte menn at dong nag la ko Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma mage, waaye mooy kilifaam, ku ne war na caa roy. Ba tey ci formation Cheikh Modou Moustapha Mbàkke boobu mu yore lii di Mbàkke Kajoor itam, moom Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke moo ko natt, moo ko lotissé. Doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke yi, kenn ku ne mu wutal la fa lii di kër. Lii di jumaay Mbàkke Kajoor ja itam moo ko fa def. Bi mu toogee xalifab Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke, boole koog itam mu mag itam ci njabootu Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke ci Daaru Xuddoos, ñaari kër yi moo leen boole jëmmal leen ba lu xew mu fekke ko, yabal itam mbooleem Guy Mbind wala Daaru Xuddoos ñu ñëw teewe fa. Ba jaxasoo gu metti gii am, ginnaaw Yàlla moom la, ndax Baara ak Moustapha kat ñoo bokk Aminata. Lii di ay waajuram itam di ñi bokk ak Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke benn waajur. Waajuram yooyu joxoon na leen cër lool, waaye waajuram yooyu itam delloo woon nañ ko lii di cër ba, ndax kat Sëriñ Abdul Aziz Baara moo leen ko ji te moo leen ko wan. Kii di Cheikh Mamadou Moustapha Mbàkke miñ ko joxoon mu yar ko ci tundoodi, tudde na ko ab taawam di Sëriñ Moustapha Mbàkke Abdul Aziz Baara. Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke, Sëriñ Abdul Aziz Baara defoon na ko waajur, ba sax Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke xamoon na ko ba daana ko liggéeyloo, defarloo woon na ko lii di ak kër wala ay néeg ci kër Sëriñ Buso, chauffeuru Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke la. Néeg ya fa nekkoon, Sëriñ Abdul Aziz Baara mii la Sëriñ Fàllu woolu woon ne ko defaral ko ko. Waajuram wii di Cheikh Mouhamadul Bachir Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim, kërug Daaru Minam gii laataa Sëriñ Basiiru di fi dëkk, Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke la woolu ne ko làkkal ma ko. Booba nag lii di ciment yombul, waaye Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke moo fi njëkk a def làkkub dóor dóor boobu ngeer, boole ko nag tabax fi ñaari néegi ban ba sëriñ bi man fee dëkk. Kon kërug Daaru Minam gi di kër Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke, buñ demee ba man fee fanaan, liggéeyub Sëriñ Abdul Aziz Baara la. Waajuram wa di Cheikh Mamadul Bachir Mbàkke moo ne ko fexeel ba ma mën faa dëkk. Mu miire woon ko ci lii ñu tudde ab làkkub dóor dóor, boole ko nag tabax fa ñaari néegi ban. Jaajëf Sëriñ Abdul Aziz Baara. Ñaari waajuramam yiitim di Sëriñ Tuuba Cheikh Saliwu Mbàkke ak Sëriñ Sohaybu Mbàkke, at mu jot daanañ ko amal lii di ak ngan ci Luga. Sëriñ Abdul Aziz Baara ku njabootu Xaadim Rasul gi bàyyi woon xel la. Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke mi ngi wuutu nag magam ja Sëriñ Mohammed Al Hafiz Mbàkke bisub alxemis 3 fan ci mois de juillet ci atum 1952. Bisub alxemis 3 fan ci mois de juillet ci atum 1952, mu xam ne kat léegi yan ba nekkoon ca kaw bopp magam ja di Sëriñ Mohammed Al Hafiz Mbàkke, léegi moom moo ko yanu. Te kat lu magam ja doon daj ci njabootu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke gi, léegi moom la war. Te kat léegi kenn ñi meetuta wax dara ci njabootu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke te jaaroo ci moom ba noppi. Kon léegi kat liggéey rek moom moo sës. Te itam ay rakkam am na ci ñoo xam ne nii seenum njàng Gul ay rakkam itam am na ci ñoo xam ne ni sampaguñ lii di kër. Lépp itam moom la war. Te seex yi toppoon Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke itam ñu ci bari làqoo guñ. Ñoom itam même bu ñu làqoo seenu njaboot itam moom mii la ñuy xoole Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke. Yan bi nag day daal di këpp ci kawam. Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke noo nee yan ba këppoo ci kawam, lépp loo xam ne ni waroon na ko ci njabootu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke def na ko. Magam ja Cheikh Mamadou Alxafis Mbàkke bàyyeel na ko ndono. Rakki boppam yaa ngi fi. Bis biñ doon taxawu kii di Cheikh Mamadou Lamine Baara mi ngi fi. Muy benn fanu Tabaski ci bis bi nga xam ne ni ci la Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke génnee àdduna. Màggaluk Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ci benn fanu Tabaski la ko Sëriñ Mohammed Alxafis Mbàkke daa màggal. Te moom mii moo wuutu Sëriñ Mohammed Alxafis Mbàkke. Li wér te wér mooy ndono li moom dana ko wéyal. Mu tàmbalee nag wéyal lii di màggal gi. Màggal na ko ci atum 1952 ba atum 1990 bi mu fi bàyyi ko, wala ci atum 1989. Ci atum 1989 la mujjee màggal màggalu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke. 90 ca Korite ga la làqu. Màggal gi ci benn fanu Tabaski lañ ko daa màggal. Ci diiru 1953 ba ci at mii di 1989 moo màggal màggalu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ci benn fanu Tabaski. Waaye nag am na menn atam mum ko wuute, muy at mi mu demee Màkka. Ñu xayma woon ko ci atum 1953. Booba rakkam ji sasoon rëkk ci moom te magoon ci ginnaaw moom ci njabootu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke gi, ñu koy wax Sëriñ Abdul Karim Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke. Booba ginnaaw Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke moo magoon ci njabootu Cheikh Mamadou Lamine Baara gi, moom la bàyyee loon at moomu ne ko màggalal màggaluk Mbàkke Kajoor gi. Màggaluk Mbàkke Kajoor itam moo ko jële ci dëkk bii di Taysiir, yóbbu ko Mbàkke Kajoor, ñu di ko fa màggal. Màggal gi Sëriñ Moodu Alxafis Mbàkke Taysiir la ko bàyyi woon. Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke moom xam na ne Mbàkke Kajoor gii kat mag moom lay dooni, na fa teel a yóbbu lii di màggal gi ba ku ko organiser wala ci sa xilaafa mu nekk ca nga mën ko faa màggale te du am benn xat-xat. Jëmm jii di Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke, ñu barkeelu rek tuuti ci ay kàddoom yoo xam ne ni mi ngi ko yëkkati ci màggaluk Tuuba, di wax rek màggal gi nga xam ne ni mooy màggalu Daaru Xuddoos ni ko Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke sose. Mu ne am na bis ci tundoo di nit ñëwoon fa doon laaj Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke: yow yaa ne képp koo xam ne ni fanaan nga ci màggalu Daaru Xuddoos, suñ Boroom faral na la say bàkkaar. Mu ne waaw, moom moo ko wax, waaye nag mi ngi ko sukkandiku ci lu bari ci mbindum ku baax ki Sëriñ Tuuba Seexul Xaddiim, ndax Seexul Xaddiim nee na kat képp koo xam ne nii na ngay darajaale sëb sëriñ noonee ne la suñ Boroom di faye. Te màggal gi nag képp koo xam ne ni yaa ngi fiy teew indaale nag ak yiw ak barke, loolee danga ca mën a jot. Waaye nag ku fa ñëwee neneen nag moom daal munta gaarante loolu. Muy wax ne nag ne màggal yooyee ko Cheikh Moustapha sose, màggal yi nag day daal di wéy ca noonee muy doxe ci mbooleem màggal yi. Lii di taalibe yi itam mi ngi leen di ñaax ñu gën a góorgóorlu ngir fonk seenub sëriñ ci wax ji. Boole koog nag rakki boppam yi nga xam ne nii kat ñoom ñoo sës rëkk ci moom, muy Cheikh Mamadul Bachir ak yeneen rakkam yi nga xam ne nii fekke nañ keroog jotaay bi muy wax, ak lenn ci ay doomi rakkam. Ñi ci des nag ci ay rakkam, ma ngay wax journaliste bi mu séqaloon di Moustapha Mbacke Guèye, di ko wax ne mën naa am nag balaa jotaay bay jeex ñooñu ñëw, bu ñëw itam ñu xam ne yite moo leen téye, waaye bëggoon nañoo teew. Ñu teewlu Sëriñ Abdul Aziz Mbacke Baara ngir barkeelu ci ay kàddoom.
Ñu di nuyu lu bari moom màggal gi nag boo xam ne mu màggal li gën a màgg ci li ma xam, ndax am na bis mu bàyyi ko fii dem fekk Sëñ Moussa mi nga xam ne moo ko sosoon, ñu fekk fa ko wax Modou Ase, mu di ko laaj, mu ne ko dangaa wax ne guddeeg bi ku fanaan ci dëkk bi buub ci dara lu tuut tuut, Yàlla dana buub say ayib. Ginnaaw loolu nag mu def dénk waane bi bu yaatu la, ndax waane ñu ko jële ci waaye Sëñ Tuubaa yi ci gën a bari, ndax nee nit ku nekk na màggale ab sëriñam noonu la ko Yàlla màggale, li mu dara yàlla ab sëriñam noonu la ko Yàlla dara jaalam. Lépp loo xam ne lii ab taalibe bëgg na ko ci daraja wala mu bëgg ko ci njëriñul àdduna àllaaxira, na ko def ab sëriñam, lu mu ko defee rek Yàlla dana ko defal loola. Gannaaw loolu mu ne bis bi li nga xam ne moo ko woon, ñu bari dañ koo xamul, ndax nee na bis nee na Sëñ Tuubaa bàyyi ko woon ci géej gi ba lu yàgg door a santaane màggal boobu mu weesu di ko wax Tabaskiyaat. Bi mu ko defee moom itam bi nga xam ne Yàlla bàyyi na ko fi, mu toog bu yàgg, mu ba bu sëñ bàyyi ko mu toog bu yàgg, mu santaane nañ koy màggal. Nee na ko màggal gi itam, nee na mu yaakaar ne bis bi nga xam ne ci la tàmbali woon ab liggéeyam, mu santaane ko, nañ koy màggal.
Ku am gàtt sol ko ci, ku ci nekk lu waay am ñu di ko ci def ngir màggale ko bis bi, ku ci nekk loo ci mën ko def ko ci. Bis boobu nag mu xam ne gannaaw bis boobu nag moom la santaane loola, bis bi nga xam ne féete nag boroom, nga xam ne dara jaxasoo gi boroom di ko teral ci jëf ji mu jëfoon, mu ne nag kon jëf jooju war na képp koo xam ne ki taalibe nga wala nga def soppi wala nga ku bëgg lislaam, soo sañoon fekke bis ba ba barkeelu ci ngan googu ñu ko ganale. Nee na itam waxtu woo xam ne nit jóg na ngir moom te joxe sa dara, ngan googee lépp luñ ko ci defal dana ci ànd ci ngan googee ci àdduna ak àllaaxira. Gannaaw loolu nag ñi nga xam ne ñooy suñuy rakk nag ñoo nekk ni sëñ Bass, sëñ Abdou Khadim ak sëñ Moustapha Mbacké ak sëñ Cheikh Thioro ak sëñ Khadim moom sëñ Modou Bara ak Cheikh Bara moom sëñ Abdou Karim ki nga xam ne moo toppoon ci man ak Modou Bara sama doom. Ñi ci des nag dañoo am ay gàllankoor ba ak seguñ xam nga dana ñëw wala du ñëw, waaye ñoom daal ñoo ñu fi teew. Kon nag maa ngi leen dénk ñoom ak taalibe yi ñu góorgóorlu ci màggal gi, ci bis bi ak bu feeg Yàlla ngi fi bàyyi ko, ñu bañ ko yemale ak dara te xam ne moom mooy seen bis. Maa ngi leen di gërëm nag, di leen sant.
Bi muy tàggatoo, mi ngi wax taalibe yi nag ñu góor góorlu ci bisu màggal gi, bañ koo yemaleeg dara, di ñaan nag suñ boroom mu nangul ñu suñu taalibe te sàmmal ñu ko. Ma ngay wax itam ne fii ak mi ngi dund moom Sëriñ Abdul Aziz Baara, màggal gi du ko yemaleeg dara. Mi ngi wax itam mbokki taalibe yi itam wala taalibe yi bootu ci ginnaawam ñu bañ a yemale bis bi ak dara. Kon yàlla na Yàlla yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem. Dem na nag lii di Màkkatal Mukarrama ci atum 1953. Ca yoon woowa nag magam ja Sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma la àndaloon ca aj ga. Lii di umra itim demaat na ko ci atum 1976 ngir rek nemmeeku ji ngën gi mbindeef sallallahu taala alayhi wa sallam. Taalibey waajuram, njabootuk Sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim gi ak nag lii di yoon wi mu bokk di yoonu murit, ba ci atum 1990 mu génn lii di àdduna. Laata muy génn àdduna, am na nag feebar bu metti bu ko tëraloon moom Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke mi. Ci biir feebar boobu itam dafa tombe kii di Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke génnoon lii di àdduna. Moom le 17 mai la génn lii di àdduna, te Sëriñ Abdou Xaadir Mbàkke mi nekkoon xalifa général des mourides ci le 13 mai la génn lii di àdduna. At mépp nag 1990 la, waaye diggante le 13 ak le 17 dajale na fi mbooleem njabootu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke gi, dem jébbal leen Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke, di xamal kii di Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke ne ko Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke mii kat moo topp ci man, bu ma fi bàyyi ko moom la. Nakate booba day tàggoo. Ci ziyaar boobu ñu amaloon ci Sëriñ Touba Cheikh Saliou Mbàkke, képp ku fekke jataay ba mën ngaa dëggal lii ma wax. Boole koog doomi boppam yi korite si woon, ñenn ñi mu woolu ju leen fañ jàngi woon. Heure buñ bëggee ñibbi mu ne leen: "Toog leen, dafa am lu may def ci yéen te pareegul, wala dafa am lu ma leen di xaarloo te pareegul." Nakate moom day génn àdduna te bëggul njaboot gi ñibbi ñu leen di jëliwaat. Bari nañu dem ci doomi di ko wax ne: "Sëñ bi, dañoo bëgg a delluwaat ca tool ya." Mu naan leen: "Xaar leen, pareeguma ci yéen." Lii itim am na ñenn ci njaboot gi ñu ma ko mën a dëggalal ne li ma wax lu wér la, ndax ñoom demoon nañ ci sëriñ bi di ko wax ne dañoo bëgg a delluwaat ca tool ya, mu wax leen loolu: "Toog leen xaar ma, dafa am lu may def te noppeegul." Bokk na itim ci ay kàddoom yi mu mujjee wax. Toog na bis ci jotaay mu ne bis bu gisee ak Cheikh Modou Moustapha ak Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke du rus, ndax lañ ko bàyyee loon ma nga ca. Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke mi ngi génn àdduna bisub alxemis 21 ci weer wi di weeru korite ci atum 1410 ci gàddaay gi. Alxemis 21 ci weer wi di weeru korite ci atum 1410 ci gàddaay gi ci Tuubaa Guy Mbind, dëppoo woon nag muy jeudi 17 mai 1990, jeudi 17 mai 1990. Ñu jébbal ko boroomam ci wetu waajuramam wa Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ci armeer yu mag yi ci Tuubaa. Bëccëgug alxamis googu mu génne lii di àdduna, ca guddi ga lañ ko waajal. Cheikh Murtada Mbàkke ibnu Xaadim Rasool moo ko jullee, moo ko taxawu, ñu denc ko ci ginnaaw waajuram. Ay xalifaam nag nii la tëdde moom Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke. Sëriñ Mustapha Mbàkke Abdul Aziz Baara moo ko wuutu bisub alxamis 17 ci mois de mai ci atum 1990 ba ci bis bii di bisub alxamis 28 ci mois de mai ci atum 1998. Ñaareelu xalifa Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke mooy ka mu tuddee magam ja di Sëriñ Moodu Baara Mbàkke, moo toog xalifa alxamis 28 ci mois de mai ci atum 1998 ba ci at mii di atum 1999. Kon ay weer rek la toog lii di xalifa. Ñetteelu xalifa Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke mooy ku ñuy wax Sëriñ Abdul Karim Mbàkke ibnu Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke, moo toog 1999 ba nëgëni. Ñu koy ñaanal suñ boroom guddal aw fanam te wéral aw cëram te yàggal ko ci njabootuk Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke gi. Suñ boroom am na ko, mën na ko, yàlla na ko def te yàggal fi nag lii di ay rakkam ak mbooleem taalibey Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke. Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke nag, ci toogaayu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke, Sëriñ Cheikh Mati Lay Mbàkke mooy ka ko fa wuutu. Am na nag lii di bis buñ koy fàttaliku moom Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke, muy li ñu tudde lii di ak màggal. Njaboot gi di Sëriñ Moustapha Mbàkke moom Sëriñ Abdul Aziz Baara, ginnaaw bu Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke génnee lii di àdduna ci bis boobu di bisum 21 ci weeru Korite, ba mu delsi ca déwén sa, wala laata muy delsi ca déwén sa, Sëriñ Moustapha Mbàkke Abdul Aziz Baara mi toogoon toogaayu Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke demoon na seeti nag Sëriñ Tuuba Seex Saliwu Mbàkke ngir di ko laaj ndigal ci bisub ngir ñu fàttaliku Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke, di ko wax ne sa xarit ba moom da lañ bugg a wutal lii di ab bis. Sëriñ Tuuba Seex Saliwu Mbàkke di leen wax ne 21 ci weeru Korite wi mu génn àdduna de, su ma sañoon ngeen tuxal bis bi yóbbu ko ba 28 ci weer wii di weeru Korite, di bis bi nga xam ne ni moom mooy ay bisi Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke. Kon Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke, njabootam gi ñi ngi ko jàpp ci 28 ci weer wii di weeru Korite di ko ci màggalal. Sabab bi kat mooy Sëriñ Tuuba Seex Saalihu Mbàkke bisu làqu yi gënulu ko woon. Moo tax nag njaboot gi jàpp ay bisi Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke yi di ko ci fàttaliku ci Tuuba Guy Mbind ci buntu këram. Kon at mu jot ci 28 ci weeru Korite la ñuy fàttaliku ñaareelu xalifa Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ba di Sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke, magu soxna Mbeen Mbàkke Baara ba, doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ja, rakku Sëriñ Muhammadu Alxafis Mbàkke ja. Yàlla nañu ko suñ boroom fayal te yokku ay leeram te taas ñu ci barkeem bi jaayi waa juróomam wa Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke, ci barkeem maamam ba Xaadim Rasul. Lii di jafe-jafe réew mi itam, yàlla na ko suñ boroom saafara ci darajey.